Man maa di Alquraan, géej laa, ku ñëw danga naan. Sama yiw wi day baawaan, ku ma seetlu gis kiimaan. Man Yàlla mooy ki ma wax, maa gën ci lun masa wax. Sama lépp na duma laax, xam leen ne may Qur'aan. Leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp doo.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard wa mimma akhrajna lakum min al ard wala tayammamu alxabiitha minhu tunfiquun walastum bi aaxidihi illa an tughmidu fiihi wa'lamu anna Allaha ganiyyun hamid. Sunu Boroom subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, anfiqu, na ngeen dundale, min tayyibaati ma kasabtum, ci yu teey yi nga xam ne fàggu ngeen ko, li nga xam ne yéena ko fàggu, na ngeen jël la ca teey wala la teey ca la ngeen fàggu ngeen dundale ko. Bu fekkee ne dañoo wax ne laay ji day waxanteeg ñi nga xam ne dañoo war a génne azaka, kon anfiqu ndigal lim joxe ndigal lu war la. Bu dee day waxante ñi nga xam ne nag dañuy coobarewu ci seen alal, kon ndigal le dañ koo sopp. Wa mimma axrajna lakum min al ard, na ngeen dundale itam ci li nga xam ne noo leen ko génneel muy sax ci suuf. Wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, bu leen jublu nag la nga xam ne mooy la yées te bon ngeen di ca sàkk di dundale. Walastum bi aaxidi, te yéen day loole ngeen di jël muy lu tànnuwul di lu ñàkk solo ngeen di ko joxe, buñ leen ko joxoon du ngeen ko jël. Lu may xanaa ak ñàkk pexe rek moo tax ngeen di ko jël, dégg nga, illa an tughmidu fii. Na ngeen xam yéen ñëpp ne Yàlla ku doylu la, soxlaalu mel ni mi def dara, waaye ku ñu sant la moom borom bi subhaanahu wa taala. Woote bi bokki jullit yi, Yàlla day sàkku ki nga xam ne day yaxantu lam fàggu ba Yàlla sa boroom jox ko ca lu mat nisaab, na ca génne azaka. Ñi yaxantu ñëpp dugg nañ ci biir. Ñi nga xam ne itam dañuy bay, suñ boroom Yàlla di wàcce am ndox muy saxal gàncax ga, suuf sa di leen génneel loo xam ne wax dëgg Yàlla bokkut ak lañ dugaloon, bokkut ak lañu yóbbuwoon ca tool ya. Ñooñu itam nañu bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala ci sant xéewale mi ci génne azaka. Kon ñaari xeeti alal yépp, muy ñi nga xam ne dañuy yaxantu di jaay ak a jënd ak ñi nga xam ne dañuy bay, ñoom ñépp suñu borom Yàlla nee na leen na ngeen dundale ci li nga xam ne mooy seen pàggu mu lew mi. Ndax dara gënta lew nga am day bopp alal boo xam ne yaa ngi cay yaxantu, doo ca ndax kenn, ba Yàlla sa borom dogal am at jàll, nga war a xayma nag li nga xam ne mooy njaay mi ngir fas yéene caa génne asaka, delloo ci Yàlla sa borom njukkal. Waaye itam ja baykat bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne 3 weer rek la su borom Yàlla jëflante ko toolam, sotti fa am ndox, mandal ko bam dégg nga mujj tool ya nangu lool, kooku itam Yàlla nga koy digal mu génne asaka. Ñi nga xam ne itam dégg nga ma dañoo yor Jur ñooñu itam nañu xam ne dañoo war a génne azaka, moo xam ay bëy la, moo xam ay xar la, moo xam ay gëléem la, bu fekkee ne mat na nisaab te am na at. Ñi nga xam ne dañuy fàggu, moo xam ay danaaniir la, moo xam ay darahim la, moo xam xaalisu CFA la, moo xam euro la, moo xam xaalis bu mën a doon, bu fekkee ne mat na nisaab te mat na at itam dañ ca war a génne asaka. Ñi nga xam ne ñu bay itam, la ca Yàlla sa borom saxale muy alburu, sha'ir, azurra, zaytun, zabib, lépp loo xam ne génne na ci suuf rek, bu dee mat na nisaab te doon lu ñuy dundee, doon lu ñu mën a denc, lu mel ne almanikee li ñuy wax, nga xam ne ñoom faaw mu doon lu ñuy dundee. Bu doon lu mel ne kaane, ay soble, ay laaj, yooyu asaka du ci génn ndaxte mëni su ko dunde. Waaye itam bu dee loo xam ne luñ mënta denc la itam, doonte mëni su ko dunde waaye kenn du ko denc, lu mel ne ay xaal ak yu mel noona, ba tey maalikee duñ ci génn asaka, dañuy sopp rek ñu saraxe ca. Donte nag am na ci waroom xam ne ñoo xam ne lii lépp dañ ci war a génne asaka, ndax wa mimma axrajna lakum min al ard daa nekk lu yaatu loo xam ne bàyyiwu dara lu génn ci suuf. Loolu ak wuute la ci waroom xam-xam yi. Ala kulli xaalin, borom bi nee na bu ngeen dee dundale na ngeen tànn la gën a baax, xam ne Yàlla ngeen di jox, te bu leen tànn la bos la bon te yées ngeen di ko joxe. Ndax loo xam ne boo nekkoon ku aajowoo ñu di la ko jox doo ko jël, lu may xanaa ñàkk pexe rek moo tax nga di ko jël, loolu waroo koo jël di ko joxe. Loolu kon day wane jaam bi bëggum bëgg Yàlla dana tax su demee bay joxe la gën a tedd, la gën a sell lay joxe. Bu dee jaaykat ba, bu dee saraxekat ba, kum ci mën di doon, bu dee baykat ba, kum ci mën di doon, day tànn la gën a baax, mu gis na Yàlla lay jëflanteel, waaye du day jëflante kii nga xam ne daa néew doole. Kon sunu borom subhaanahu wa taala lii mu santaane fii, bi mu koy tëj daa wax ne ngeen xam ne Yàlla nag soxlaalu leen dara yéen, na ngeen xam ne itam sunu borom subhaanahu wa taala xamidun la, ku santu la, koo xam ne donte kenn waxut alhamdulillah du teere moom mu yeyoo ko. Su ko defee kon yow mi nga xam ne da ngaa yor ak jur, demal nga dem jàngi wala nga laaj jur gi bu tollee fan lañ ci génne asaka. Xanaa ma baaxale na la boo amee 40 xar war ngaa joxe, dégg nga, ab gàtt. Su dee ay gëléem la boo amee 5 gëléem, bu dee ay nag la boo amee 30. Bu ko defee bu fekkee ne itam Yàlla daa dogal nga am li nga xam ne mooy xaalis bii nuy jëfandikoo tey, boo ca amee lu mën a jënd 85 grammes ci or rek, su boobaa da ngay daal di génne azaka. Su ko defee moom yomb naa lijjanti, ndax 2,5 rek ngay génne. Alal ja daal di nekk alal joo xam ne ak miskin nekk tuddi ca aju, mu lew domm, Yàlla man laa musal, Yàlla man la ko sàmmal, Yàlla wéral la ci jàngoroy bëgge, jàngoroy nay. Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Ñi nga xam ne ñoo néew doole ñëpp di la ñaanal ci sa alal jooju, waaye yéena la ko lool, duñ la ko iñaane benn yoon, ndax xam nañ ne yaa ak ñoom yéena ko bokk, la ci Yàlla sama borom sant lool nga cay def. Kon daal maa ngi jaaraat ci kàddu gi di wax ne suñu borom Yàllaa ngi woote fii, di woo ñi nga xam ne dañ koo gëm, woote juróom-ñeenteel, ne nañuy jël la gën a teey ci li nga xam ne fàggu nañ ko ñu cay dundale, li nga xam ne itam borom bee leen ko saxalal ci suuf ak xeeti gàncax yëpp ñu cay bàyyi xel. Bu dee ñi nga xam ne dañuy sart ne faaw mu doon lu ñu mën a dundee, doon lu ñu mën a denc, ñu soog caa mën a génne asaka. Bu dee yeneen yi nga xam ne itam melut noona, moo xam salaat la, moo xam ñambi la, moo xam pataas la, moo xam yooye itam, kon nga cay génn loo xam ne ko mën a sarax bindeef Yàlla yi, ndax xam ne Yàlla la ko baaxee, daanaka sa loxo demu ca. Li akulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Te moytu nag di jël lu bon di ko saraxe, ni nga xamee ne ñu bare bari ci réewum Sénégal mii dañ koy def. Donc yi nga xam ne jàng Alxuraan di dugg ci kër yi di yalwaan, léeg-léeg dañ leen di sarax loo xam day bon lool, ay macaat yoo xam ne si yax yaa nga jaxasoo fële, dégg nga ma, yu bon a bon. Bu dee ci ay yére ñu leen di sarax, yére yoo xam ne dañ ko solo solo sol ba mu ràpp lool, ñu jël ko def ko ëpp ci ak jox leen ko. Loola nag xanaa dañuy jàpp ne kon nag la ñuy jox, waaye joxuñu borom bi subhanahu wa taala. Te Yàlla daa yeete ne alam yaalamu anna Allaha wa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaxudu sadaqat.
Borom bi ngay jox, waaye joxoo xale bi, da nga koo jaare ci loxoom rek. Te yow li ngay joxe lu mu tuuti tuuti, donte ab tàndarma la, yaa ngi ko teg ci loxol Yàlla, dala koy yokkal, di la ko yokkal, di la ko yokkal, ba bis penc booy ñëw da ngay fekk mu toll ne jabal Uhud. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Noo ngi ñaan Yàlla sama borom mu defal nu ak dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.